Presse.
Dikkati na. Président Macky Sall nee na bàyyi leen ba Tabaski ji weesu, ma wax ak yéen Sénégalais yi, wax leen nag la ma nar ci troisième mandat bi. Tribune yéene kaay naan leen bu leen fa yegg ak moom, kaay leen ma tojal leen kaas yi, xamal leen la président Macky Sall nag fas yéene ak ñun ci réew mi. Moom président Macky Sall, ma ne la bu leen xaar lenn lu dul mu wax ne candidat lay doon ci élection présidentielle yi ñu jëm, ndax nag lépp loo xam ne teg na ko ci réew mi, moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé, day firndeel ne président Macky Sall dafa bëgg troisième mandat ci mim réew. Le Quotidien ne président Macky Sall teg nag ci nam cin laa ngay bax di xeeñ. Coow la mooy lan la kor Marème Faye Sall di rëgal. Las yéene kaay naan kon bàyyi nañu coow li, moom président Macky Sall daal di aju ji nag ba Makkatal Mukarram. Dakar Times naan président Macky Sall ngay doxal de. Moom président Macky Sall gise nag Nicolas Sarkozy yàggul ca Paris, defal na Amadou Ba ay link. Président Macky Sall wax nag Emmanuel Macron, ñu ne déeta waay Sall nga dem Makk, ëllëg lay ñibbisi. L'info yéene kaay naan ma ne la président Macky Sall candidature am bii dafa mel ni nag njëkk yeewu ko yor ndékki, loo xiif xiif tëddaat rek ba mu yeewu. Sall nee na danaa wax ak yéen, xaar leen ba Tabaski ji noppi, ngeen jëfandikoo seen ndawal, seen xel dal ma ca roog yéen. Bugaan ci Tribune yéene kaay naan kon looy wax président Macky Sall na doon jàmm. L'info yéene kaay naan président Macky Sall daal nee na seen xel na dal, gannaaw Tabaski ji ma ne la danaa wax ak Sénégalais yi. La may wax nag du kenn moo ma koy digal wala kenn moo naan man defal nii wala jaaral fii. Man daal Sall maay xool la sama xel may ma daal di koy jëfee ak yéen ci réew mi. Te naan dialogue bi daal ay patriote dëgg-dëgg ñoo ci daal di boo ko xam ne intérêt Sénégal moo leen gënal yëpp. Tribune yéen kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu xam leen ni Sall daal fit gi mu am ci Sénégalais yii, France dëgg-dëgg moo ko may. Moom président Macky Sall nag du moom ak màggitu complice yi nga xam ne ñoom la àndal ñooy génnee Sénégalais ci guuta yi nga xam ne nekk nañ ci. Dialogue bi dil la, dil goo xam ne lañ ca soobu du lenn lu dul daal di xaalal président Macky Sall ñetteelu candidature am bi nga xam ne lewul baaxul, ànd ci ak société civile boo xam ne ay politiciens lañu. Ñu fàtte nag milliards yi nga xam ne sàcc nañ ko ci Sénégalais yi, te ay jege ñaale président Macky Sall def ko ci réew mi. Ak loo ci man ci dégg ak fi mbir yi toll, moom Bougane Gueye Dany day ma ngay ak président Macky Sall ci critique yéen kaay. Moom Bougane di fa xamle ni naka lañ mën a waxee ci ëllëgug Sénégal te waxuñu génn ak daan goo xam ni fas nañ ko yéene teg ci ñi sàcc alalu askan wi, naan leen lu toll ci 270 ci recommandation defal naa ko gouvernement gi, jébbal naa leen ko. Président naan bu Tabaski passé naa leen wax la ma bëgg ca mandat ba. Bougane naan kon xanaa ndéwénal la, te naan lu ngeen ci manti déggit Sall moom candidat la ci réew mi nay leer. Bougane a ngay song président Macky Sall. Moo taxit ca Tribune yéene kaay ma ngi fay xam le ni waa Bennoo seen yorin baaxul, la war Sénégalais yi fi mu ne mooy résistance. Bougane Gueye Dany ci yoor yoor naan Sénégalais yi day fi mu ne ngembu nañ ba dëgër, fas yéene nag janoo waaye tam xeex ak seeni nervi yi. Moom Gueye ma nga naan sama focus benn la, mooy président Macky Sall. 24 heures yéene kaay naan man jiital gëm sa bopp nga dal ci kaw président Macky Sall. L'évidence yéene kaay naan kon dalil ca kaw seen dialogue ba. Walf Quotidien naan man rax ci doole di tuumaal France ci ñaawteef yi nga xam ni moo am ci réew mi. Lii Quotidien naan man nee na lépp loo xam ni am na ci réew mi loxol France jugu ci. Ci waa Grand Place mu fay xam le ni président Macky Sall taskatu yaakaar la, ndax nag fi mu ne góorgóorlu nga xam ne dépense boo xam ni xëy na ko jox njabootam suturaa leen moo ëlëm bopp bi, location ñëw ne ko déetawaay ak fi réew mi toll, gaa yi buum te leen waxuma la xaru Tabaski. Bugaan naan ma naan Sénégalais yi téye leen rek te ngeen muñ te xam ne lu ngeen muñ mu jeex, ndax président Macky Sall nag Tabaskeem bu mujj ak ñun ren ji la. Ci L'exclusive yéene kaay mu ñuy xamal ne nañu résister, ndax yéen Sénégalais yi fi mu ne seen jafe-jafe moom moo di buumu xar. Président Macky Sall nag dialogue la tal. L'Indépendant yéene kaay naan man la nga xam ne jël nañ ko ji dogal ci dialogue ba, Bougane Gueye Dany day ma ngi koy fubal naan ko ale. Le Regard yéene kaay naan kon te xotti lépp loo xam ne jëloon nañ ko ni ko recommandation. Le Soleil yéene kaay naan ko déet, lu toll ci 270 ci recommandation def nañ ko ci réew mi, te lépp nag ci wàllu dialogue national bi la daal di anto. L'Enquête Quotidien naan kon li am solo ci dialogue bi mooy lépp loo xam ne xale yi mer nañ ko, réew mi mer ko, askan wi mer ko ba mu jëral leen génn ci mbedd yi. Ci conclusion dialogue bi day mani la nguurug Sénégal sedewu ca fa mu taxaw la taxaw, amul génn ak coppite goo xam ne am na ko ca. La ca des nag moom moo di Assemblée nationale ci boppam moo war a matale la ñu tënk ci dialogue ba. Walf Quotidien naan kon moom président Macky Sall la soxal ñaari kaay di Karim ak Khalifa jébbal na ko député yi, naan leen la leen soob ak la leen saf ci ñaar ñiy def leen. El Malick Ndiaye ci L'Indépendant yéen kaay naan kon waaye daal la nga bëgg ci Ousmane Sonko mu saf la te soob la ci moom daal du am ci réew mi. Amuñu plan A, amuñu plan B, ñun waa Pastef Ousmane.
Sonko mooy sunu candidat na leer. Le Point yéen kaay mel ni kuy ñaawal waa opposition, naan leen président Macky Sall def nab dialogue am nay conclusion te daañu ko doxalee ci réew mi, waaye yéen seenub dialogue dafa yàqu, échec la. El Malick mel ni ku naan kon sunu ngañ ci dialogue ñun la nu ñor fi mu ne moom moo di Ousmane Sonko sunu candidat, muy neex président Macky Sall ak mu koy naqari moom moo ca yam. Moom Ousmane Sonko day mooy candidat bu Pastef. Tribune yéen kaay naan man 138 ci taskatu xibaar ña nga naan président Macky Sall doo présenté waat ci réew mi, troisième mandat bi dañ koy bañ te mën naa taal andi fitna ci réew mi. Moom président Macky Sall ci Libération yéen kaay naan leen la fi amoon soin kay mooy mbiru terrorisme, te lii mooy li naroon taal réew mi te dootu fi amat. Libération yéen kaay naan kon ku sangul réew mi jot na. Benn auxiliaire bu police moo jëloon ñaar ci jarbaatam yu jigéen di leen sàkku sàkku goo xam ne yéeme na ca kër Mbay Fall. Yéene kaay bi naan maan xale yaa ngi am diggante 10 at ak 13 at. Moom soxna si si boppam moo ko kalaame. Soxna si nee na ba ma si njëkkee teg sama bët, sama borom kër laa gis mu daal di yëkkati sipp benn xale bu jigéen bi, jël loxoom dugal ko ci maar day taali xale bi. Ba ma ko laajee mu ne xaw ma sax lan moo ma dal ba ma def lii. Benn xale bi ñu laaj ko mu ne nijaay ji séq naag moom lu bari waaye da ko doon menacé. Ka ca gën a ndaw ne nijaay ji da daan jël baaraamam di ko jëfandikoo ci moom. Moom waa ji ci boppam ba ñu ko laajee mu ne séq naa ak ka ca gën a mag ñaari yoon. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mais moom bu sañoon sax ñu tekki ko ci làkk réew mi. Mais est-ce que jar na sax ñu yegg ci làkk réew mi? Parce que la fa ne ñun ñëpp ko dégg, la ñu waxtaane ba déggoo ko ñun ñëpp ko dégg, te li ci bëri bu dee nar na sotti ci ay loi ak i décret lay jaar. Bu boobaa peut-être ñëpp dinañu comprendre li waraloon décision yooyee ak peut-être lan lay wundu concrètement. Mais le fait est là que dialogue, ñaari dialogue moo fi am, ku ci nekk yaa ngi dialogue sa wet, parce que ni Macky Sall wootee ndaje, ay nit toog pendant 2 semaines di waxtaan ba am lu ñu tënk 270 recommandations teg ko ci bureau ne ko léegi yaa ci des, ñun waxtaane nañu ba jàpp nañu ne lii war na mën a nekk, léegi fexeel application. Moom tamit am lu mu ci joxe ni ki kàddu, en attendant peut-être bien sûr après Tabaski ni mu ko waxee, mu gindi askan wi leeral ndax day dem wala du dem. Ca wet ga également nga am F24, ñoom tam woote seen pencum Sénégal. Pencum Sénégal boobee tàmbale nañ ko ayu bés bële en deux phases. Benn phase bi presque jeex na, muy li nga xam ne waroon nañ ko def lu jiitu Tabaski. Tabaski bi bu jeexee tamit ñu sóobuwaat ci defaat yeneen jéego yoo xam ne moom mooy jëmmal en tout cas seen dialogue. La fay tukkee ñoom dinañu déggoo ci nu ñu koy appliquer ëllëg bu leen Yàlla mayee dogal, parce que seen combat bi également mooy loolu. Macky Sall mi bañ a présenté wu, non seulement bañ a présenté wu, mais keneen ku fi mën a toog après moom nga fexe jëfe li nga xam ne moo tukkee ci pencum Sénégal. Mu am charte boo xam ne dañ koy doxale seeni biir ba lépp lañ fay mën a waxtaan également mën a am impact ci doxalinu réew mi. Mais bii wala bële dialogue bu mënti doon, décision yuñ fa mën a jël yu ne bés buñ ko appliqué, nga bëggoon ko bañ ko, àndoon ci àndoo ci, dina am impact quand même ci sa doxalinu politique. Parce que déjà boo jëlee exemple juste parrainage bi, bu fekkente ne ni ñu ko waxee wàññi parrainage bi, signature citoyenne ya ñu soxla woon, indiwaat ci le parrainage des élus ak yooyu yëpp, comme loolu bu jàllee, opposition bi nga xam ne moom mooy bañ dialogue bi tamit bu naree am seeni ay candidats, il faut également charte yu bees yi fa la ñuy jaar. Donc muy conclusion yi muy conclusion yële, nañu jàpp ne ak conclusion bu mën a doon dina am impact en tout cas ci bii camp far ci wala bee camp ñàkk cee ànd, impact bi ñëpp a ciy bokk.
Alors Voilà, ci lu am solo Mamadou Fofana, mu mel ni kon nag soo moytuwul tabaski bi dina am ci ay borom kër yoo xam ne du neex si ñoom, ndax seen salaire daanaka mënuñu see jot ba fii ñu toll nii.
ci lu bare bokk.
Mooy ñi nga xam ne ñu ngi koy jaarale ci kër gi di poste. Nee nañu sax bu ñu demee di jël seen i salaire duñu si jot. Li ci gën a yées moo di nee nañu koppar mënuñu koo teg bët, mënuñu am accès seen compte, ndax nee nañ koppar bi dañu ko déposé sa caisse de dépôt et consignation. Abdoul Majib Ba, président bu collectif des clients de la poste, ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Xal ay bërëb ci kër yi ak ci lekkool yi di fa amal mbayum dër ak yarum jur doon pexe nag ci ni nga xam ne noonu la dëkkuwaay di wàññee suufu ya ñuy bayee, rawatina ci diwaanu Ndakaaru.
Mënuñu comprendre fii nu toll nii ay boroom kër yoo xamante ni mënuñu jot ci seen salaire pour mën a bégal seen waa kër ci tabaski bi, ndax li nga waral lépp mooy état bi maanaam joxul gëdd fonctionnaire yi nga xamante ni ñoom ñoo denc seen salaire ci poste ba tey ji nekk na loo xamante ni yaakaar bu tas la. Léegi nag ñun bu ñu laajtee, bon, wax nañu ni Xaalis bi nga xamante ni moom la ñuy denc ci caisse de, moom la ñuy denc ci poste, caisse de dépôt et de consignation moom moo koy jël. Mais bu ko waree delloo si, du ko delloo si. Loolu mooy waral tey jii clients yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci poste, pour ñu mën a dellu ci xaalis boobu, jot ci xaalis boobu, léegi damay am ay problème. Léegi nag ñu yoon ñaan président de la république, médiateur de la république, ay directeur du budget ak képp koo xamante ni kilifa nga rek.
Man maa ngi lay laaj, mais salaire yi ña ngi koy jaarale poste ba léegi.
Poste ak kër ga jafe-jafe ya mu ne.
Poste gi ci jafe-jafe. Bien avant feetu Korité ak Tabaski, waroon na tax ñu xalaat justement nan la ñuy def pour ñii nga xam ne seen salaire mi ngi fa doon jaar te ñu yaakaar ko pour dundalee seen njaboot, ñu xool beneen alternative bu ñu mën a def pour ñuy mën a diggaaw du jot seen xaalis. Mais lii, dégg nga, à 2 ou 48 heures de la fête, ñu nekk ci jeexi jaaxa bopp di xaar ay salaires yoo xam ne certainement mercredi lay daanu, wala il faudra ñu toltalaani fu ne, daw fu ne, wala ni porter ko presse pour ñu mën a jot seen xaalis. Ça pose problème. Poste waratuñu jël ay salaire di ko fa jaarale, parce que poste dafa nekk ci situation boo xam ne dafa difficile, dafa compliqué, et il faut une volonté et un bon manager pour pouvoir peut-être extirper la poste ci li nga xam te ne nii ci la nekk tey. Kon li war moom mooy penser à réformer la poste, jéem a xool tey lan nañu mën a def de telle sorte que management bi dina baax, ki koy gérer ki am pour mën a génne justement la boîte de ces difficultés yi nga xam ne moom la nekk. Ci loolu nañ gën a war a mën a préoccupé wu que di nekk di jël wéy nañuy jaarale waat ay salaire. Loolu il faut l'arrêter, parce que mënul nekk, nit mënul yaakaar ci salaire am chaque fois. Ñaata élément nga fi jàllale yoo xam ne ay nit ñoo xam te ni seen salaire day jaar poste, ñoom ñooy taxaw di ñaxtu, yéex na pour ñu jot ci problème la, amuñu espoir, ñi ngi nekk ci psychose, nekk ci stress. Mais loolu yëpp boo ko boolee baa doo faatu sax malaa salaire ba da ñëw. Donc loolu war nañ ci soot cette solution. Ñi nga xam ne foofu poste dañ fa doon jaarale seen salaire, ñu jël ko jéem a ut beneen anam boo xam te ni nit ñi dinañ teel a jot seen salaire et en temps normal ñu mën a au moins faire face aux charges fixes ak yenn yi nga xam ne moom nañu war a def.
Lu am solo ñu waxtaanee kon nag, Simon, professeur yi nga xam ne ñoo professeur SVT yu nekk sa Tëngéej, dañu bëgg nekk ay entrepreneur ci wàllum mbay mi. En tout cas ña nekk ña ñuy jàngal loolu bëgg nañu ko def ci seen i yitte. Dañu tënku ci ab association. Ñoom dañoo gis ne faw ñu jàngal xale yi anam nga nuy bayee, su ko defee sa l'école ba wala seeni kër ñu aménagé fa benn espace bu nga xam ne nii mënees nañu fi yëngu ci lu ni mel. Ñu ànd si Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Xal ay bërëb ci kër yi ak ci lekkool yi di fa amal mbayum dër ak yarum jur doon pexe nag ci ni nga xam ne noonu la dëkkuwaay di wàññee suufu ya ñuy bayee, rawatina ci diwaanu Ndakaaru. Jàngalekat yu SVT xam lu ni mel tax ñu tàggatu ci mbayum taabal yi.
Boo demee, am na réew yu nga xamante ni sax réewu taax yi tey seeni professeur SVT après ñoom ñoo doon ay spécialiste ci wàllu mbay. Mais tey avec tabax yi tax na ne diwaan yëpp tabax nañ ko. Li des rek moo di ñu fexe ba kër yi ñu gën ko defar, gën ko naatal, man fa béy, man fa am sécurité alimentaire. Et ba bu subaa sax bu ñu amee yenn jafe-jafe yi comme yi xewoon si Covid bi wala yooyu, tëj porte yi, du ñu am problème pour am lu ñu dundale suñu njaboot.
Bu weesoo seen yéene ci nekk ay baykat, ñoom professeur yu SVT yi seen namateef mooy def ba ndongo ya ñuy jàngal gën a am cofeel ci seen ak wàllu bi ñuy yëngu.
Li ñu gën a yeewoo mooy dañoo yeewu xarañ, seen xarañteef dañ koy yokk ci wàllu agriculture. Donc formation bi dañ koy rafetlu, di xam ni professeur des SVT du Sénégal yëpp ko war a subir pour pouvoir les pour mën ko jàllale ci suñu xale yi, ñu def ko seen xel déjà, xamal leen njariñ bi ba pare jox leen la pratique pour créer au moins ñu defal leen autonomie, maanaam ku ci nekk mën a defal mbir yi sa bopp.
Ñoom professeur yu SVT yu département bu Tëngéej bëgg sos nag ay tooluk mbay ci biir daara yi ndax mu mën a nekk fu seeni ndong yi di jëfee xam-xam ya ñuy taataan.
Initiative bu am solo la ci ay ndongo ñu tàggat leen ci. Noo gisee, Simon?
Waaw, def naa initiative bu baax la, parce que ay jamono ñu ngi fàttali ko ne biir école yi sax amoon na lu ñu doon tuddee bois de village, te bois de village yooyu sax ba léegi am na daara yoo xam ne boo demee fekk ko foofee, maanaam ci la ñuy miinal xale yi lan mooy gàncax, gàncax nu muy saxee, nuñ koy toppatoowee, def relation bi justement ak dëkkuwaay bi ak environnement bi nga xam ne nit ñi foofu la ñuy dund. Ñun ñii ba ñu gënee nekk xale, je pense que jaar nañ ci, am na loo xam ne Ñi ñu féete kaw am nañ ci expérience, en tout cas dans les écoles. Et récemment, je pense au lycée Amary Ndack Seck, il y a quelques années, am na également ñu fa indi woon initiative boobee, jéem a indiwaat lu mel ni bois d'école ci biir justement lycée yi, collège yi, ci biir école primaire yi. Mais bii beneen dimension la, parce que dimension bi waa Rufisque waxee mooy li nga xam ne moo xew ci jamono. Yenn réew tugal yi, boo fa demee, ci kaw terrasse yi, ci kaw immeuble yi, nit ñi dañ fay béy ay légumes ci mbir yu yomb yoo xam ne.
Mbayu taabal yi.
Mbayu taabal xew na léegi. Boo demee fii Liberté 6, peut-être avec les travaux, mais sunu maman bi, Maman Africa. D'ailleurs mu ngi ciy yëngatu di ci def lu am solo, tàggat na également jigéen ñu bëri, te xam-xam boobee exporté na ko fu ne ci biir Afrique, ñu koy woo pour ay formation ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi ciy tàggat ay nit. Tey jii peut-être ay fonctionnaires, ay enseignants war a jël le relais, et c'est pas n'importe quel enseignant, parce que ñii ñoo yor science de la vie et de la terre, donc seen xam-xam xaw na laal tuuti lu jëm ci domaine boobee, domaine suuf. Te suuf, ku wax suuf wax meññeef, mais ay technique tey jii am na yoo xam ne ci sa biir kër mën nga béy ay lujum yoo xam ne mën nga ko jëriñoo. Xëy na loolu peut-être avantage la, initiative la boo xam ne mu ngi commencé am, mi ngi commencé feeñ, te loolu la ñu bëgg a wisaare, tasaare ko, parce que dëkk bi yëpp, boo xoolee dëkk yu mel ni Ndakaaru, béton la ak ciment. Nit ñi presque tabax nañu lépp li fi nekk, garab amul, ay pàkk yoo xam ne sax mën nga fa béy lu ci mel ni bisaab wala yooyu, presque doo ko gis. Mais ci biir kër yi wala ci kaw terrasse yi, ci kaw immeuble yi, am na initiative, ba ci balcon yi am na initiative yoo xam ne nit ñi mën nañ ko jël juste pour peut-être gën a yokk li nga xam ne moom mooy seen cin ak yooyu. Donc xam-xam boobee ñu commencé ko miinal xale yi léegi, parce que réew yi nga xam ne jaar nañ ci également, il a fallu que ñu tàggat tamit ay ndaw, jox leen xam-xam boobee ba ndaw yi mën ko wisaare, ba peut-être mu nekk réalité boo xam ne dañ koy jëfandikoo. Man initiative la bu may encourager, mais mu bañ a yem rek ci lii, bañ a yem rek ci formation après dem tëju. Nañ leen jox moyen yoo xam ne dinañu gën a wisaare xam-xam boobee, xale yi tam mu yomb ci ñoom, te bu ñu yeggee tam parents.